Ma ne ko tey la sama anniversaire, tey lañ nar takk sëy bi.
Pendo Bu suba.
Suñu yoon nekk ci yow.
Pendo bu suba.
Waaw.
Dama bëgg nga dem seeti ko.
Ma seeti ko, waa.
Waaw, nga laaj ko lépp lu mu bëgg rek nga wax ma ma def ko incha allah.
Si anniversaire bi ñu def ko anniversaire royal, dëgg la kay.
Waaw, ci anniversaire.
Man maa koy joxe, man maa koy joxe.
Nax nañ la, nax nañ la.
Ne kii nag moom wax dëgg Yàlla kii yombale na nag. Yow yombale nga de sama xarit, parce que bu dee yow yaa joxe takk gi, joxe waale sa gâteau anniversaire tax yow mi.
Na ma takk rek, ma ñëw jàkkaarloog Sumbulu rek ñu du ko mbëkk.
Non, mbëkk.
Boobaa nga mbëkk bu bari doole.
Wa Pendo. Pendo. Xanaa xamoo ci yu mel ni ngay xam sa nit ci yu mel ni
Waaw.
Bu yeboo de.
ngay xam kii la kii.
Su yeboo.
Est-ce que xam nga sànq Soumboulou da ngaa wax lu neex loo xam ne daf maa daaneel. Gis nga ni la xaas gisee ne la danga may tegal ndogu.
Waaw.
Man sama jëkkër xoolal seetaan na ma, moom gis na ma, topp na ma fu ne. Xam gis na, xam na sama lépp te man xaw ma ko. Li Balla waxoon Yékini loolu la ma waxoon. Ne ma dama laa xam te xamuloo ma. Si vidéo anniversaire bi dafa ne ma nan nekk xarit. Man li ma sëyloo ak kii ba léegi ma lay wax nii ma lay wax.
Xaas nag noonu la def.
Gisuma ko.
Sumbulu da kaa topp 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 xam ko xam léppam nag.
Wallaay boobu Yàlla noppi na yow Yàlla mooy takk sëy
Waaw, mais moo tax nag nobel googu xam nga dangay am nobel gi ma doy.
Madame Diop fekk woo ko yow.
Bu nag cofeel.
Noppi rek.
Wax nga ma ko.
Ma bàyyi madame Diop, yow kii daa gëm dara.
Eh.
Ma ko boobu sóoruma ko mais nag.
So ah.
Waaw, boobu courant ba daw na boobu Yàlla nee na waaw.
Yow Pendo Man waxuma dama xuloo ak yow bisu.
Naam.
Déedéet bisu kaa ma wax la courant bi jour bu njëkkee daw boobu dama ko gis télé.
Naam. Waaw.
Ñoom Kaneex invité ko ngoon na.
Waaw.
Fekk may waaj a tëdd nag njóogu di tëj buntu yi. Ma zappe rek yem TFM ñu ko ngonal ma ne ko du xoolal kii yow ndeysaan kii jullite na de.
Waaw.
Nga wax loolu. Njóogu ay yow billahi ñu toog nag foofu sama fit bi mu ngi rëf nag wóor na ma.
Ndeysaan.
Seyda.
Ndeysaan.
Après quelques sama jour anniversaire décembre Saneex ñëw Saneex ñëw.
Macha Allah.
Yow Soumboulou décembre nga juddu?
Mhm.
Yow ñoo bokk mois yow.
Yow bul
Saneex ñëw ànd
Ana sama ñaareel ñaareel.
génn gaam. Pendo bul génn gaam, bàyyi ko mu
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii ci wet bi, maa ngi leen di gis de.
Yow xoolal li ngay wax
Ah. Ah, yaa ngi gis ñaareel.
Man daal bu subaa Bu subaa daal madame Diop laay bind ci sama yére yi chéri xaas.
Waaw.
Eh.
Waaw, léegi yow fi bisu Feeling Dakar damaa bëgg suba nga yóbbu fa caméra
Ndeysaan.
Yàlla xam na ne boo ko defee ma porte la plainte incha allah tribunal lañ koy lijjantee bu soobee.
yow.
Yow xoolal yow fekk nga ma ngemb bu yàgg.
Mbaa du cybercriminalité.
PG laa.
Cybercriminalité.
Yow Soumboulou. Doo ko porter plainte di ko may
Oui ma.
Cybercriminalité.
buzz, naa la wax ni ñu koy def. Bul ko porter plainte di ko may buzz.
Yow de xiir laay wut bu subaa bu ma dóor yow. Ba subaa jàmm.
Ay yow du man maay wax de, kii daan Pendo Didi du man de, kii mooy wax ki si digg bi.
Xam nga yow Déjà yow dugg nga ci sëy ñu boulon la balaa ngay dugg nga xoolaat nga fekkaat góor guy
Waaw.
Ma ne maa bëgg.
bu nekk ñu ne yow da ngay duggaat. Nga duggaat deuxième boulon.
Man maa bëgg man. Xoola buñ ma dóoree maa bëgg, buñ ma xasee maa bëgg, buñ ma saagaa maa bëgg.
Waa jigéen nag da ngay toog bañ bëgg la ñëw teral la jël la sa wetu yaay muur la andi la jàngal ay xasaayit.
Man maa bëgg. Xoola bu yeboo sax bu yeboo sax xaas Bu yeboo sax xaas dëkkal ma ca mbaaru xar ma waaye naa nekk madame Diop rek séeri xaas.
Muur la jàngal ay xasaayit Waaw amoo jom.
Bu yeboo sax mu Bu yeboo sax mu dëkkal ma ci mbaaru xar ma boole maag laadu mi waaye naa nekk madame Diop
Amoo jom.
Fatima xool naa la waa ci demande.
rek séeri xaas.
Madame Diop seen xaas benn.
Ah waaw. Ci weeru koor gi nga ko ñaan day am.
Benn la.
Yow bisu Feeling Dakar suba boo koy yóbbu fa caméra yow.
Xoolal kii moom. Fan laay caméra.
Bisu mi sama noon la.
Mais Soumboulou yeggale li nga doon wax Soumboulou nga ne.
Soumboulou yaa ko dagg, yow yaa ko dagg Pendo.
Ah dagguma ko de, kii moo ko dagg.
Bàyyi.
Ñaareelam bi ki bëgg a nekk ñaareel bee ko dagg.
Ñaareel
Man abi laa tudd abi.
Man moom laay déglu nii. Abi abi.
Abi de dañ la bloqué yow.
Abi laa tudd.
Kan moo koy bloqué?
Dañ la bloqué partout. Yow
Kan moo koy bloqué?
Abi chéri xaas.
moom yaa koy bloqué. Yow yaa koy bloqué.
Léegi Soumboulou nga ne léegi yow xaas fi mu la waxee di nga taaj ndogu gëmoo ko woon.
Yaa ko bloqué.
Ah Soumboulou bi xaas waxee di nga taaj ndogu yow gëmoo ko woon daa nga di ko kii ngay ree.
Ana Soumboulou. Soumboulou kaay yow kaay eggali fii.
Gëm ko dama reetaan naan ko kii dafa neex naan njóogu njóogu kii neex na de may wax mu naan ma kii maa ngi dañoo bokk sax ba mu naan ma ay di nga ma taaja ndog may wax mu naan ndogu nag di nga ma taaja ndogu.
Waaw.
Ndeysaan.
Noonu nag.
Tey de yaa ngi ataaya.
Waxuma la waxuma la sax ataaya waaye yaa ngi boot maam Jaara fas yéene te teg sëñ Fallou
Billaay waxuma la ak ataaya waxuma la Eh yow noppi.
Xaadim Rasool.
Waa léegi Léegi Soumboulou xam nga léegi dama la ne
Ba pare xaas bëggul ku bari wax te da nga bari wax ah tu parles trop.
Déggoo li ma la wax, yaa ngi boot maam Jaara fas yéene te teg Xaadim Rasool ak Sëriñ Saliou incha
dama laa ne
Billaay xaas bëggul ku bari.
allah.
Incha allah Soumboulou.
Boot xale roga.
Soumboulou dama laa ne léegi ne la
Roggante ah.
Baaxul.
ne la bëgg buur buur bëgg laa ko gën kon xam nga sa xaas moo la njëkk ne di ma taaja ndog.
Yow loolu dara wóoru la ci madame Diop. Dara wóoru
Yow xam nga lan la fukk
Ñaw.
fan laa ko waxee?
Barki Cheikhul Xadim bi ma barki Cheikhul Xadim yow xam nga ne wóor na ma Cheikhul Xadim laa lay
Fan laa ko waxee?
Yow bi si toogal yow.
giñal.
Fan laa ko waxee? Waa fu ma waxee loolu fan laa ko waxee?
Yow yow xaw ma abi xaw ma xam nga lan la man noppi rek yow yow xamoo xaas mi xam na bu baax li may wax.
Eh bu tuddee sama tur de bu tuddee sama tur.
Ah jë xaw ma ko xaw ma ko man fekkewu
Pendo mi xoolal na nekk di wax rek.
Non man kay
ma ko.
Cheikhul Xadim Cheikhul Xadim laa lay giñal que ne xam nga ne yow duma waatee Cheikhul Xadim ay caaxaan.
damay déglu fi toll nii.
Cheikhul Khadim laa lay giiñal, laa la wax ne yaa moo ne man yow. Ànd nga ak sa ñeenti ma ne déedéet, duma damay wax, bàyyi ma.
Kan? Waaye mënu ca wax dara parce que man mi toog maa ngi di Pendo, Pendo, waxuma ko de.
Ma ne Ma ne
Pendo.
Ah, ma bàyyi mu sedd.
Waaw, bii du bàyyi mu sedd foofu.
Bijou bu dëbb ndax yow it.
Léegi xaar, waxal, ma bàyyi mu sedd.
Pendo.
Vaar.
Pendo.
Eh Bijou, bu dëbb ndax yow Bijou, bu dëbb ndax.
Waaw.
Pendo, li ma bëgg xam nga lan la?
Waaw.
Nee na naa bàyyi mu sedd.
Man daal damaa bëgg Pendo daal suba kii di anniversaire, incha Allah.
Waaw, kii di anniversaire nii.
Nañ ma ko utalal or.
Waaw.
Nañ ma ko ñawalal.
Bàyyi moo dinaa ko woo léegi nii.
Jeex na, na Sénégal gi yëpp xam
Loolu yëpp asaka la rek, amul problème.
Mariage bu taxaw na de.
Na Sénégal gi yëpp
Bu yeboo.
Asaka la jóobeen.
madame Xaas ñëw na.
Ma ne
Dañ ko digal sarax Maadu, dañ ko digal sarax.
Asaka la jóobeen.
Mais Pendo, am na ku bind vaar am na de.
ay faris ngeen Da ngeen a mën a teral jigéen. Da ngeen a mën a teral jigéen, mën a sagal jigéen.
Kan mooy wax vaar am na? Yow ñuy fo rek nga bind vaar am na.
Jëkkër ji Jóob la sant, wax nga dëgg, Bamba Jóob maa ngi doog a ñëw.
Déggoo ma de. Ma ne jóobeen Lii raxasu la rek, du dara. Xam naa ne dafa njott ne indi mu bëgg ko jox dong du dara.
Yow mer nga de. Yow de Bijou mer nga.
Ko or, jox ko oto bu baax wala kër wala
Eh Sumbul, am na ku dugg fii, nee na moom Gambien la, mais moom ay waxam mettiwul.
Wala moom na toog.
Yéen xam lan la
Loolu du dara ci njóobeen.
Yow góoru Njóobeen, kaay ma wax la. Baax na ndax man sama yaay Jóob la sant.
Ah.
Abi.
Ñaareel déggul di ma wax ñaareel wuyu.
Waaw.
Ah, ñaareel daa yéex di ana ñaareel xaritu jëkkëram kay.
Maa ngi nii.
Ñaareel
Ñaareel bi dafa mel ni gàllaaji jàpp na la de, Sumbulu bi demaat jaaraat na ko.
ñaareel bi ba ma duggee ci ligne bi ba léegi dama noppi.
Ñaareel xaritu jëkkëram, xolu jëkkëram.
Ñaareel ba ma duggee ci ligne bi ba léegi tacc la def.
Yow Bijou, xoolal, yow suba xiir laay wut di la wër xiir.
Macha Allah, man maa ko def, man waru na te xoolal mais Pendo.
Man rek.
Ah.
Pendo, nañ muñ rek, dara yàggul.
La
Non, xam nga ne du loolu sax de, Sumbulu dafa jël, dafa am ñu mu jël ci suuf.
Ah, yow tamit ñun gang lañu yor.
Yow eh yow
Ne leen dugg leen ci laay bi daal di ruube.
Eh Bijou, xam nga yow la mooy sa problème, yow Bijou da ngay dem nga toog ne.
Ñun gang lañu yor gang.
Bisu nit la, bisu du nit de.
Waa du wax naa la ne la yii la ñuy def di wut ay gangu bandi. Ñoom ñoo ñoo ñii la ñooy ruube.
Ñun gang lañu yore.
Dañuy wotante di.
Ñun gang lañu yore. Ñun xoolal, ñun suñu connexion doy na, suñu crédit doy na, suñu déplacement yomb na, ñun nam ñu dara.
Bijou Bijou fekk nga fi ku pare.
Ba pare xoolal, yor xeexukaay, yor ay réseaux sociaux, ñun ku dugg ci ñun dootoo ko defati.
Non Bijou, man ragaluma loolu de.
Dégg nga ni ay ay réseaux sociaux xaas.
Waaye Pendo, ne ko TFM, Pendo, ne ko yow TFM nga ne.
Yow bàyyi ma waay yow.
Kii
Yow eh.
Pendo, wax ko yaa ngi TFM.
Yow laa wax yow, yow laa wax yow.
Yow kii Kii xam nga xoolal, TFM la nekk 15 jours ba 15 jours lay génn, te ñun chaque jour, chaque seconde, chaque heure dañuy génn. Yow xanaa yow
Waaye man ñeme naa
Pendo bu ko neexee génn
Yow may ñu yow.
man ñeme Yow eh bàyyi ma ñii yow.
Waaye yow
Yow eh yow xaar, abi may ma abi.
Waaw Pendo.
Abi, xam nga kii kan la kii di wax nii?
Ah.
Jëkkëram moom Feeling Dakar, ñoom ñooy def topp kaa. Xam nga looloo tax mu am fit pour moom dafa foogoon nit ñi dañu ragal. Yow bii du sax, yow war ngaa xam ne yow fi mu ne nii yow man maa la jommal yow. Yow xam nga ne man woote revue de presse dara ci man. Revue de presse bu mag, conférence de presse laay def. Xam ngeen lan la bu leen ñu solal yéen aawo yi. Ki nga aawo wax ji bari rek. Wax ji fi mu ne nii kaay wax la yow Bamba munoo fexe.
Aawo yi lakkale nanu.
Yow bàyyi ma aawo yi.
Sanguñu fóotuñu.
Mën na noo liw lim, dañuy lim rek ay man ak yow ba dara du dara.
Naan maag yow.
Bamba lii yow Bamba munoo fexe ba yow Bamba di sama càmmiñ.
Maag yow ba dara du dara ba tey nii nga ma fayee.
Bamba buy takk jabar da nga koy yëg mante la joli googu rek mën na fa takk xale bu rafet, xale tukulóor yi arrêteel.
Mante la jolie la ne.
Man dama keer loolu, man keeruma loolu.
Wax kay bay lii laa bëgg a dégg. Ah eh bisu bisu waaw kay.
Déggoo ma de. Man keeruma loolu, man baltex laa, man ku dal sama kaw da ngay
Bisu.
Pendo Pendo.
delluwaat. Man keeruma loolu de.
Pendo.
Waaw.
Mante la jolie dama fa am xarit yu baax, xale yu rafet, xale yu tukulóor yu tubaab fakkaala macha Allah, naa leen ci may.
Yow rek leen xoolal, yow neel tacc te toog. Yow abi neel tacc te toog.
Waaw.
Yéen da ngeen a lam.
Du ma ne tàcc tey laa leen di waas ba ngeen set.
Da ngeen a lam.
Ma ne waaye baax na, waaye gis nañu ku ñu bëgg rek, man maa bëgg xaas.
Ana ki la bëgg? Ana ki la bëgg?
Xaas mu seeri sumbulu.
Ana ki la bëgg? Kooku laay
Maa ngi nii.
Xaas seeri sumbuloog abi.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii.
Yow man.
Eh xaas.
Xaas seeri sumbuloog abi.
Eh bisu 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 bisu, xam nga góor ñi lu tax ñu garaaw?
Waaw.
Damaa gis ku ne yaay man maa yow, te heure moo ko tegee caméra bi ne ko nga ne maa yow maa yow, mu ne ma bul wax loolu de, loolu ay waxi guddi la, yéen bàyyi leen waxi guddi gi. Xoola ne yaay man maa yow ba mu yàgg, bu ma téye caméra bi ma ne ko yow nga yow loo waxoon nga ne démb yaay man maa yow, mu ne ma ne bàyyi leen waxi guddi yooyu ngeen foogoon ne waxi bëccëg la, guddi loo laaj nit mu wax la ko. Te gis nga kaay ma wax la Moom laa la wax ne la góor ñi danoo jonge, jigéen ñi dañuy jonge, nan waxtaan nag waxtaanu jonge.
Maa la ko wax de.
Bisu yaa may dégg, est-ce que góor ñi dañoo bëgg lu neex?
Te lu neex nekkul ay problème wala dara. Xam nga sànq dafa am ku fi dugg ndeysaan wax waxu fiiraange ba pare te ñaareel la. Kooku daf ma xaw a kii tuuti. Waa dañuy bëgg di waxtaan ak ñoom parce que ñoom ñi ngi déglu. Xam nga bu nu café ba ci kanam tuuti dañuy waxtaan. Mais yow nan ngay nekkee ñaareel? Ah waa léegi ñaareel ba pare. Léegi nan ngay gisee yow nit nekk ñaareel ba pare bëgg a fiir? Te yow nga nekk ak jëkkëru jàmbur, après léegi moom bu waree gis aawam, yow nga àndaat ak moom. Est-ce que loolu make na sense? Non, non, du manqué man tegu. Voilà, loolu est-ce que make na sense laa wax.
Gis nga.
Jaaduwul de moom vraiment.
Parfois nit dina wut ñaareel.
Waaw.
Parce que man un jour mës naa toog ne sama jëkkër dafa am lu ma la bëgg laaj.
Waaw.
Maa bëgg nga tontu ma ci li ma lay laaj. Mu ne ma waa waxal, maa ngi lay dégg. Ma ne ko est-ce que xol dina bëgg ñaar?
Waaw.
Est-ce que xol, mu ne ma loolu góor la ko Yàlla may. Mais soo xoolee ba xool, parfois nit dina takk ñaari jabar. Te fekk jab aaw nopp na aawam de, ñàkku kaa bañ a nopp, mais dafa am lu ko manqué ci aaw bi, mu dem di ko mottali ko ci ñaareel.
Waaw, dafa am benn vide, day am benn vide bu nekk ci Aaw.
Voilà. Léegi nag ñaareel bi yow par comme xam nga rek.
Waaw.
Lu bees neex ba mu des pa mel.
Waaw.
Léegi na yow comme yow ca bees bees baak yooyu noonu, ñu jël la ajal la ci kaw, ngay xobbali ko jàpp ne yow la ñu nopp, nobbuñu aaw bi.
Dëgg la.
Waaw kay.
Ngay fiir di def yëfi dof. Te ñun xam nga
Bijou nag loolu ku gàtt xel dong koy def.
Ma ne ñun aaw yi dañoo yor benn clé buy tëj 10 portes. Xam nga ñun rek ñun suñu yëf bu ñu yëngalee butéel yi rek yëngal suñu yëf rek.
Yow may ñu butéel yi rek ngeen yaakaar saabu du fóot boppam. Man de ay butéel bu yeboo sax nga dem ba Bandiagara maa ngi ñëw.
Ma ne ñun rek suñu yëngalee suñu yëf rek laa la wax.
Yow boo déggee Butéel rek ci xar fa xuufa nga ko yóbbu yow. Moo tax nga
Foofu la ko yóbbu.
Yow boo yow man xoola man waxuma yow de. Teel ngaa xuloo de waaye dinaa ñëw.
Voilà, loolu la. Mais ñaareel yi bu deen dañuy ñëw rek teg ko ci dans les règles de l'art.
Voilà, man loolu laa bëgg, loolu laa bëgg.
Xool yow.
Waaw.
Xool yow la nga fi fekk kooku na mu daan doxalee, même bu dee da ngay indi sa touche sax nga indi sa touche. Wujje.
Dëgg la.
Wujje avec diplomatie.
Dëgg la, merci beaucoup.
Kenn ku nekk toppatoo sa góor, coow du am. Mais ñoom benn dañuy ñëw ne dañ la fi
Bëgg na bëgg nangu kër gi.
Waaw, dañ lay déjjati, dañ lay déjjati.
Waaw.
Dañ lay bëgg a déjjati, loolu moom dëgg la moom.
Loolu moom nanguwuma ko.
Def dañ lay bëgg déjjati ba pare di la tendance.
Man avant ma sëy laa wax ne, avant ma sëy laa wax ne, wala avant ma sëy dama ne man li ma nanguwul mooy nga dugg biir kër jàmbur ba pare bëgg fa jëlee kan fa fekk.
boo xamante ni
Man déggoo ma ni la wax naa ko sama benn xarit, barki rasulillah, ma ne ko yow li tax yow nga nekk ñaareel ba pare te heure boo ñëwee nga ëpp doole aawo bi wala nga bëgg ko fa jëlee, man ko est-ce que yow li ngay def yow yaa ngi koy seet? Mu ne ma non, non, sëy moom sëy la rek. Ma ne ko non, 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 li ma nanguwul day bàyyi ba xola aawo bi aye feneen. Barki Xalifa Ababacar, aawo bi aye si kër aawo bi, aawo bu mu sëyal am ak moom ay doom laa lay wax nii de. Mu bàyyi ba xaaja guddi aawo bi aye, aawo bi aye, mu indi caprice su feebar ne dafa feebar. Yow woo jëkkër ji, jëkkër ji jóge ci kër aawo bi dem këram. Est-ce que loolu normal na?
Normal.
Sama xarit boobu dama xuloog moom, dama xuloog moom ba nii may waxee yow, dama xuloog moom ndax geste boobu te boobu man aw ma jëkkër. Man ko bàyyi li ngay def, li ngay def baaxul, parce que lii nii yow mënoo fekk nit ku sëy ak jëkkëram ñaata at, aaw bi daw na ñaata yoon daw ci kaw tunnel yi, ñu koy téye si mbedd bi mu nar a dof ndax loolu noonu. Mu ni moom musul xalaat ne jëkkër ji dina takk ñaareel, waaye ñaareel bi ñëw yow di ko def ay affaire, di ko woo ci ay numéro di ko, c'est que man loolu laa gëmul. Bul dugg ba pare di yàq.
Sama moomeel billaahi barki Cheikhul Khadim maa lay dofloo, waaye doo ma dofloo.
Non, non, mais nag kaay dafa am ñu attanul wujje bi. Yow kooku dama ko comprendre.
Wujje stratégie kese la.
yow kooku Waaw kay.
Wujje.
Bijou.
Barki Serigne Touba.
Gis nga kaay Gis nga kaay ma benn
stratégie kese la. Waaw.
Bijou.
affaire. Nga jigéen du sëy naan sama jëkkër moom du takk wujju, sama jëkkër moom du takk jabar. Déedéet, il faut nga préparer wu en conséquence.
Waaw.
Voilà.
Parce que góor moom fu leen neex la ñuy génn, mais yow ci sa bopp xamal yow sa
Genre googu nag, genre googu noonu ñoo ci raw.
Ana ñaareel.
Na fekk yow
Maa ngi de li ma wax dugg ma sax.
Yow baissé woo les bras.
Genre góor yooyu sant Jóob ñoo ci raw.
Lan nga daan defal depuis au début ba ngeen dalee ànd. Bu ci bàyyi dara, continuer noonu, bëgg ko te Yàlla tax.
Waaw, bul bàyyi.
Ndax sëy moom mooy loo xamante muy ku jigéen muy ku góor, ku ci def lenn loo ci warta def, boo wanee ginnaaw Yàlla dala koy won. Tu comprends?
Wallaay bu dee jigéen nag sa njaboot la la koy wan moom.
Te lépp lu ngeen waxante ci commencement moo war ba ah mon amour.
Voilà.
Ah.
War ah su ma lu tamit def na discours de.
Ana ñaareel.
Maa ngi nii moom toog.
Ana ñaareel. Bu may neexal dafa doon neexal.
Tey la may rek. Mais
Kon dafa doon neexal.
Def na discours de.
Pendo.
Waaw.
Pendo, loolu moom war nañ cee wax. Jigéen ñi dañuy ñëw sëy si ba pare bëgg a déjjati seen aaw yi.
Waaw, loolu du yoon, loolu moom du yoon.
Waaw, teg nga dara ci Ci neen nga teg dara ci sa
Loolu moom du yoon.
Man d'accord uma loolu.
Loolu moom du yoon. Waaw, ji góor ñi tamit am na ci ñi ma ko war a wax, ñoom tamit dañoo war a jël seen jabar yi ñu yemale leen. Mais dañuy takk jabar ba pare di jeng, Te yenn yi baaxul, sa aaw moom ku ko toroxal Yàlla dina la ko wan.
Waaw.
Waaw.
Yàlla dala koy wan de, parce que aaw moo sonn fekk sonn lépp.
Loolu am na.
Kon abi, kon da ngaa de da nga ñëw nii ci rang aawo yi nii.
Eh, génnal ci man.
Dañuy waxtaan.
Ah ah.
Eh, dañuy waxtaan, bu ñu paree doog a geer yow bisu.
Ah.
Yàlla xam na ne nag xoolal xaas di nga koy xool yëpp nag, xam naa buy pare di la bloqué amoon na.
Bisu. Bisu.
Ñaareel.
Bisu ak bisu.
Bu ma bloqué ma ñëwul basak laa ci buntu kër ga.
Bisu ak tongoo tam.
Ah.
Yow xaas
Pendo.
Bisu.
Ah.
Ak tongoo tam, gis nga tongoo tongoo.
Pendo.
Ah waaw.
Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow.
Ah, tongoo nag moom wax dëgg Yàlla moom neexul.
Waaw.
Man sama jëkkër su ma tongoo ak moom 3 heures de temps damay feebar.
Mel ni yow amatul ci àdduna.
Dañ may perfuser ba sonn.
Waaw, tongoo baaxul, waaw.
Gis nga nag kii, gis nga kii Pendo.
Mënoo way te man dama koy wayal. Xol laa la def, dëgg dëgg laa la def.
Pendo.
Du ma
Déggal lii ci way bi.
Waaw.
Man de mun maa woy waaye.
Suñuy noon. Yow yaay sama laay.
Pendo.
Ñaw.
Gis nga macha Allah nag bu caaxaan weesoo ah. Gis nga Soumboulou ak Xaas seen couple damaa neex.
Waaw.
Gis nga sëy da ngay day am
Waaw.
Ndeysaan.
communication.
Dëgg la.
Wa déet ñaareel.
Naam.
Ña yow ñaareel jébbalu na yàgg na.
Ñaareel.
Yow chéri, wax dëgg yàqul xarit.
Ñaareel bàyyi na
Waa léegi xanaa du man sama liggéey job naa ko ba mu mat. Ana Sumbulu?
Waaw.
Bilaay wax dëgg yàqul xarit.
Sumbulu. Xanaa du job naa li may job, kon mën naa génn.
Bisu Bamba. Affaire bi yow la yaa yor cumbukaay yi.
Ñaareel.
Waaw, yow génnal, yow génnal, yow génnal.
Yow de bijou Bu subaa xiir laay wut di dóor sa bët yi.
Affaire de bandi la.
Affaire de bandi la ñun.
Casa di Papel yëfu bandi.
Yow kon jébbalu nga instant bi.
Non bijou, damaa wax dëgg, gis nga sëy nit dafa war a communiquer ak jabaram.
Casa di Papel.
Waaw, communication, waaw.
Kat ab jël la.
Te bañ koo nëbb.
Eh abi.
Looy def ngeen waxtaan ci.
Waaw.
Abi.
Mais di nëbbatu sa jabar, di nëbbatu sa jabar, bu sa jabar découvrir ne yow li ngay wax dara du ci dëgg.
Li nga wax nag li nga wax nii mooy dëgg bi. Man de xoolal sama xarit, sama jëkkër mooy sama xarit.
Waaw.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Dañuy xëy suba ba ngoon di nasandoo di nocceendoo.
Loolu
Dëgg la.
Bëgg loolu laa bëgg.
am solo de.
Moom itamit noonu.
Waaw.
Suñ ko ma digganteeg moom daal lundi la ak mardi Pendo xaju ci keneen ak keneen xaju ci. Nañ réglé.
Dëgg la.
Voilà, wasalaam.
Dëgg la.
Du ma ko may
Soo naa la wutal waa Mantes-la Jolie laa indi. Waa Mantes-la Jolie laa indi.
Pendo.
Yow bàyyi ma Mantes-la
Bisu de xam nga nu mu ko def day topp kaa bi. Bisu bés bu Bamba takkoon jabar kaa la koy yóbbu 100% kaa da ko fay yóbbu.
Bijou naa la abonné léegi, dégg nga.
Jox ko Jimboori, ëffal ko ñoom Jimboori.
Loo ci xamul de, bu demee to 100% pa ka man mii maay dem toog gérer émission boobu.
Dégg ay waay ay waay, lii lu koy fay. Pendo xanaa waaru nga.
Pendo. Pendo bu leen faale.
Man xam ne man tiitaru leen ma man yow man ñii yow ñii gondi wuñ ma bàyyi ma ñii yow.
Xam naa loolu di.
Ma ne
Nan ñii ba yow biisu mënut a fexe ba Bamba du takk jabar, yow biisu arrêté Bamba du sa góor benn jabar.
Yow Yow Pendo.
Maa ngi moom la ñuy takkal troisième femme.
Waaw. Man dama ragal loolu yow man mii man nga xam ne wax nañ ma yaay man maa yow bu yàgg man dégg naa loolu.
Pendo.
Yow ban moment nga dégg ne man dama ko ragal? Man mi nga xamante ne sama jëkkër bu bëggee léegi ma dem takkali ko ñaareel, man dama ragal lool. Maa koy takk, maa koy dugal ci kër gi, maa koy génneewaat.
Waaw. Ale lii laa bëgg man dama bëgg jigéen buy waxee nii ma xam ne kii fi mu taxaw dëgër na mais
Waaw. Man ma pare yow man damaa pare yàgg na man rek. Xaas mi tamit noonu la di su newoon léegi dafa bëgg ñaareel mu leer ma ne dafa bëgg maa ko koy takkali.
Waaw.
Maa koy defaat stratégie
Eh, maa ngi nii maa ngi nii toog jaru wuti keneen, maa ngi nii.
Mi ngi ñaaw mi ngi ñaaw nag biisu yàgg sumbulu leen ngeen xuloo.
Maa ko koy takkal, maa koy
Maa ngi nii toog.
Yow mi comme yow yaay takk yow yow gëwuma nga bokk.
Yow lu sa problème bijou?
Hein?
Bi Bis dama toggi xëdd acca.
Maa ngi nii toog.
Génne ma.
Yow génneel sa bopp.
Bàyyi ko rek. Génneel sa bopp acca.
Ah, ma génne sama
Subaa naa la dóor ba nga sonn ba subaa ak jàmm
Kala ñaareel.
Bien sûr.
incha allah.
Waa de def ma signe.
Biisu ragalu la yow ma ne ñun daal nañu waxtaan suñu waxtaan yaa ngi dégg.
Man abonné naa la. Waaw Pendo.
Gars yi ñi bëgg participer bari na waaye kii voilà la foofu.
Man daal li ma nanguwul mooy ñuy buuse bàyyi yenn yi man daal bëgguma ji man aawo yu metti yi man bëgguma a ñaareel yu metti bëgguma aawo yu metti man na kër ga neex rek ngeen nekk ci jàmm lépp nekk ci jàmm barki Seydina Mohamed loolu rek mooy àdduna.
Jigéen ñi xamuñu ne bu ñu nekkee jigéen ñi xamuñu ne bu ñu nekkee ci jàmm seen jëkkër dañuy day nekk ci jàmm seen conscience am tranquille fu mu dem liggéey nekk ci jàmm. Waaye xuloo baak xeex ba mu naan du xam lu mu liggéey.
Waaw mais tam ki ko attanu noonu mais ki ko attanu tamit attanu ko de nga li Soumboulou di daw nii damaa gis ñu bëri ñu ko daw kaay ma wax la boo gisee li tax nit ñi di ko daw dafa am xale jigéen yoo xam ne dañuy ñëw uniquement pour jaxati viser sama xoolal ba pare di ko sinap ak di ko TikTok ak am ay gangu xale man yooyu rek la sama rab di bañ man xam lu ma bañ gaaru waale ak tooñ jàpp fekk nit këram ba pare génne ko fa man yooyu nag moom man loolu moom man suis pas d'accord wax dëgg Yàlla man maa ñëw ci ginnaaw laay toog lu aaw ba bu aaw ba defee 100 francs ma def 100 francs mu def 200 ma def 200 man xëccoo wu ma.
Pour déjjati leen. Moo yey de. Dañuy Léegi de xale yi dañuy tendance léegi xam nga lan moo leen tax damay dem déjjati ko.
Man loolu gëwuma ko.
Damay dem
Déjjati ko pour lan? Yow yaay Yàlla. Lu xew?
Waaw.
Man dinaa ñëw nekk deuxième position ba pare naan kooku da ngay jug pour lan? Man gëw ma loolu, man gëw ma ay, gëw ma xëccoo boobu daal, man gëw ma loolu. Wax dëgg Yàlla, aw ma esprit boobu daal, dama amul esprit bi.
Pendo, xale yi da leen a jaral lu ne.
Yow boo demee ci sëriñ si, boo demee ci sëriñ si, ñi amul jëkkër doo nga fay gis ñu jàpp jabar jëkkër jaamu, di leen liggéey, di leen toggal ak di leen yàqal ak te kaay ma wax la, loo raxas tànk ñoom ñoo la ko dàq raxas. Dafa mel ni dañoo jàng pédicure ak manicure, ñoom ñi amul jëkkër.
Moo dañ lay defal ba defal la
Loolu lañuy jàng, pédicure, manicure ak ay massage. Loo xam ne yow mi sëy sa jëkkër sax nopp ko. Yaa ngi dégg, sa jëkkër moo naan la jënd huile bi, mais ñoom lépp la ñu am. Doy na rek. Man am na seen xale yoo xam ne dafa mel dañoo jàng pédicure ak manicure. Ñi bëgg dugg nii. Man de sama jëkkër, barke Xalifa Ababacar, bu takkoon ñaareel, bu takkoon ñetteel, na ñetteel ba ñëw, mais na indi jàmm. Man li ma bëggul mooy sëriñ, man lu sëriñ bokk ci ki jëleel ma fii nit wala gis nga te gis nga kaay ma wax la. Billaahi, li yàq réew mi xam nga lan la? Yii nii xew léegi. Ay defaral lii ak ay safal ak lii ak ay defal lii, boo xëccee sa jëkkër lii ak yow lay topp ak man xam lu ma gëmul. Waa léegi nan ngay fekkee jëkkër jàmbur, yow kii takk jabar aawo, nga ñëw yow ñu takk la nga nekk ñaareel, nga dem mu jaral la yow li mu jaralul aawo bi, yow loola lay dem jaral li nga féetewoo ak moom léegi. Et alors féetewoo moom bi ban bénéfice nga ci am?
Te aaw bi kat, Pendo, muñ na xiif, muñ na mar, muñ na rafle, lu ne muñ na ko.
D'accord naa de, d'accord naa ci aawo yi de, mais ñaareel yi tamit am na si ñoo xam ne dañu xaw a doy waar de, dañuy ñëwee seen yeneen i gaam. Yow daal xaas, xam nga lan la? Man seetlu naa ba seetlu xam ne comme sonn nga nag yow, sa jabar ji li mu wax nii yëpp ak li muy daj yëpp nii garaawul, nañ ko baalal moom, nañ ko baalal, génne ko ci rang bi, ne ko yow doo am. Léegi yow xaas, del waxtaan ak nit ñi, di indiwaat nit ñi, parce que man yaakaar naa ne foofu ngay mujjee yow.
Ah.
Parce que Soumboulou mi parewul sax pour Soumboulou wujjewul yow, mënu ko sax, attanu ko.
Mais loolu yaa koy dox rek.
Li Gambien di wax naan baalal ma, naa ko baalal. Moom nañ ko baalal, man baalal naa Soumboulou waa. Sadia bu duggoon dina fi toj. Dañuy bàyyi ba suba xaas nga dugal Sadia. Sadia il faut mu dugg sànni ci gerte de selam.
Waaw, incha Allah, ak ñaari waxtaanal.
Parce que Soumboulou dafa am ñaari xarit yoo xam ne dañuy wujje. Xam nga ñaari xarit yoo xam ne dañoo am ay wujj, xam nga yooyu dafa metti.
Dëgg la, suba dinañ leen dugal incha Allah.